Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Ku naan di sama ndisi nga naan maa njëkk a naan. Kii sëtam la. As mu baax mi baayam muy Cheikh Mahi mu Baye Mbaye. Baye Mbaye mi njëkk a naan ci faydu bi rakku Cheikh Ibrahim bi. Baayam Baye Mbaye moom moo ko jur, Cheikh Mahi moo ko jur, moom As mii sëtu Baye xaqan la. Dafa am ay kàddu yu ko baayam yónni ci sang bi. Ñu bëgg rek jox ko kàddu yéen ñëpp ngeen dégg ko. As, kàddu gaa ngi nii. Ñu ngi lay ndokkeel di la wàccee sa wàccuwaay baax. Yow sa mbaax man xam naa ko, ñoo àndoon Fass. Bismillah.
Alhamdulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa baad. Maa ngi nuyu mbooloo mi nga xam ne mbooloom jullit la, mbooloom Baay la, mbooloom Seydina Cheikh Tidiane Chérif radiallahu anhu la. Maa ngi nuyu ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñi toog ak ñi taxaw ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen di ziyaara ci bés bu tedd bi, waaye ci weeru màgg wi. Di nuyu sang Barhama Cheikh Babacar Ndiaye, di ko wàcce wàccuwaayam bi nga xam ne Yàlla mooy ki ko jox. Olof yi dañuy wax ne ragal féete dafay xañe wërsëg. Sang Barhama Ndiaye ci ñun la bokk. Comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma wax Salman nu Faris ne ko: "Salman minna", yow Salman ci ñun nga bokk. Kon bokk na ci ahlul bayt. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko neexoon xanaa lépp lu ñuy def ci wàllu ibaada daf koy tëral, ndax boo jàngee saaru Fatxi da nga dégg: bismillahi rahmaani rahim, inna fatahna laka fathan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zanbik wa ma taaxara wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Kon kooku bu ko neexoon mu tëral lépp, waaye dafa bëgg a nekk rek abdan shakur, nekk jaam boo xam ne day sant. Sëriñ bi nag, Cheikh Mahamadul Mahi, Cheikh Sëriñ Bay, suñu wayjur, moo ma yónni woon ay kàddu tey ci sang Ababacar Ndiaye. Ma ñëw ci këram ci Cambérène, ñu ne ma mu ngi Cité Aliou Sow, ma continué waat dem Cité Aliou Sow fekk ko foofu. Li waral sama ñëw fii ci jotaay bii nga xam ne mooy conférence bu tedd bi ñu doon def, mënoon naa am rek ci kër ga dem ñibbi, waaye dafay mel ni kon li ma nekk du dëgg, ndax atiu Allaha wa atiu rasul, loolu Alxuraan jàngale. Ñi topp Yàlla, ànd ak moom, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi mel ni kon ñaari wax yi mooy su ma ñëwoon ci kër ga rek em fa ñibbi, kon am na lu des. Jotaay bi em nii ak liñ fi wax tey ci leeral ci xam-xam boo xam ne leer na nañ ci koo xam ne noppam yi fattut, maanaam sëkkut, mi ngi mel ni teen buñ sëkk, xam nga du jëriñ, waaye fekkee ne sekki nañ ko ba mu baax, xanaa danga mën a root ci ndox mi, man koo jëfandikoo. Loolu moo tax ma doyloowu ma rek em ci kër ga ñibbi, ma ne ko kon doyloo naa pour ànd ak yow demaat ba ci jotaay ba, ndax yàqute jamono ji léeg-léeg dañuy gis ab doomu sëriñ, surtout ñun waa kër Baay ñeseen yi ni ñu sonnee, jotaay boo ñëw ñu ne way addiyaa ko tax a jóg, bari na fi addiyaa ko tax a jóg. Loolu wax ju yàqu la. Ñun fii buñ fi ñëwee dañ fee war a ñëw, suñ ñëw dañoo war a ñëw. Ñu wàññi yàqute jamono boobu nga xam ne xol yu bari ñi ngi xalam ci doomu sëriñ yi nga xam ne dañoo topp siraatul mustaqim ba jàng jotee dañoo dem jàngi ci daara, Di taxan, di rootal suñ sëñ daara, di gori xet, di sàkket, di rabat, di def lépp lu góor di def bañ agsi fii. Buñ la gisee ci jotaay yi demee nii rek, liñ seen xel yi di sikki sàkka, moom de addiye moo ko tax a jóg. Man de addiye taxul maa jóg tey. Ku ma jox ci barke Baay, yow yaa ko jox, waaye nekkul moo ma yëkkati. Sama baay moo ma yónni ne demal ma ci sang Barhama, wax ko ay kàddu yoo xam ne tëdd naa tëdd, mënuma koo ñàkk nasiha, te óolu naa la ci, demal ma ca moom. Xaw ma nag lu ñu waroon a fësal la wala lu ñu waroon a maanaam jehr wala sirr wala jehr, lu ñu war a yelu la wala lu ñu war a biral la. Waaye bi maanaam maa ngi nuyu alxalifa Cheikh Mahamadul Mahi xaadimul umma, ndax buñ toogee fii te tudduñ ko dafa mel ni kon dañ am manki manki, ndax ñun ñoo jógee Medina Baye. Yaakaar naa ku jógee Medina Baye rek maa la ci gën a ay tey. Maa ngi koy ñaanal yàlla na fi yàgg te wér, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim mi bàyyam. Di ñaanal imam Cheikh Tidiane Seydi Aliou Cissé, imam Cheikh sa xarit, yow Seydi Sang Ndiaye sa xarit, ndax toogal na la sa jotaay ay yoon ay yoon miraaran, mi ngi ci wéradi, ñëpp xam nañ ko. Yàlla na ko Yàlla wéral, yëkkati ko, may ko kattan, kattanal ko, delloowaat ko ci jumaa ji ba muy génneewaat xutbaam yu neex yooyu, nekkaat ci wéram ba mën a joxewaat mission bi nga xam ne ni moom la Mawlana Cheikh Ibrahim dénk ko ko. Di ñaanal naati ko rasmi comme ni ñu koy waxee, Cheikh Mouhamadoul Mahi Seydi Ali Cissé, moom itamit liñ ko dénk yàlla na ko matal te yàlla na ko ci Yàlla jàppale. Kenn ku ci nekk nag ci taalibe yi ñu bàyyi wante xel, ki Yàlla fal, fal na ko ba pare. Ku bëgg a yàq, yow yaay yàqu, ndax man amila salihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bizalaami lil abid. Te nag gàddaay dëgg-dëgg ci Yàlla ci jamono ji ñu toll mooy setal sa xol, sellal sa xol ba nga xam ne ñaawtee fi ayib yi nga xam ne mu ngi nekk ci xol, di xool sa morom di ko xeeb wala di ko xool di am ay sikki sàkk ci moom, yooyu yépp ma ne dafay yàq xol, dafay yàq jëmm, te mën na laa dugal ci azab boo xam ne doo xam fan nga ko jëmee. Sang Barhama, sëriñ bi mu ngi lay nuyu, yaag sa mbooloo yépp yi ànd ak yow ngir bàyyi. Sang waxul lenn lu dul Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, waxul lenn lu dul Seydina Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu, warul lenn, waxul lenn lu dul Mawlana Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waxul dara lu dul Yàlla ak yonent bi. Ku nekk ci loolu nag dañ la war a dimbale, dañ la war a ñaax, dañ la war a jàppale, dañ la war a bëgg ci suñu xol, waaye duñ ko emale rek, waaye dañ koy def suñuy jëmm ak suñu làmmiñ yëpp. Moo tax ñi mel ni man, wax naa ko ne ñi mel ni man ñoom niñ bëggee sa Sang Njaay ñu demee ni waa Kër Baay ak ñenn taalib yi nga xam ne bëgg nañ ko, nañ muñee na ko muñee ñun ñi nga xam ne bëgg nañ ko. Maanaam dafa gàtt, yéen a waxoon ne Yàlla mooy or, moo tax fa yaakaar na ay xiif ak lekk yéen a ko waxoon de, kon bu leen ma dagg, xaaral ma wax li ma bëgg a wax. Sëriñ bi nee na inna Allaha maa saabirina, Yàlla mi nga ànd ak muñkat yi. Sang Barhama, sëriñ bi ne na nga yokk muñ te xam ne ku boot bukki xaj baw la. Kon ñiy wax ci yow ay safaan, jàppal ne ay xaj lañ yoo xam ne xamuñ sax lu ñu war a wax, ndax yow bàyyi rek ngay waxee, ci bàyyi rek ngay wax. Man de képp ku ma gën a bëgg bàyyi, bëgg naa la. Te wallahi ba ma lay fekk fële ca Sacré-Cœur 1, dend ak kër Alhaji Abdoulaye, sama tooma Papa Az, ci Ramadan la woon. Tey gis nga ñi ngi toogaat ni ci Ramadan. Kon démb mooy tey, am na ku ko wax, waaye dëgg dëgg rek la, ndax bàyyi na ne mulk ak malakoot ñoo jokkaloo. Ku la bañ daal bàyyi la bañ ci gàttal. Ku la bëgg, Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu moom la bëgg, Yàlla la bëgg, yonentu bi la bëgg, Cheikh Tidiane la bëgg. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf As, ndeysaan, wax nga dëgg de, ndogu dafa jot de.
Jërëjëf, jërëjëf mbooloo mi. Sang bi nee na aouzu billahi min asheytaan irrajim. Baax di julli si yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam, julli goo xam ne borom bi subhanahu wa taala moo ñu ko digal ñun ñëpp ñu war koo def. Yàlla mi ko digle moo ko njëkk a def ak ay malaakaam. Te sang bi nee na ñu ngi am njort bu rafet ne mbooleem ku teew fii gëm na Yàlla, gëm na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na waxtaanam mën naa bañ a bëri, waaye mën naa sant Yàlla subhanahu wa taala, teg ko ci Alquran, teg ko ci hadis. Yàlla moo ñu wax ne su ma leen joxee ci yéen xéwal, na ngeen ma sant. Waaye xéwal yépp, sang bi ne bi ci gën a màgg mooy wàcc ak yonent Yàlla Muhammad ci seen biir. Moo tax bi mu wàccee rek nekk ci jëmmi yërmande Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla teg ko loxo ne sa gaay yi ma yónni woon, kenn ku nekk ci ñoom ci benn barab laa la yónni woon. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi. Nee na lii Yàlla moo ko waxal boppam, mu ngi ci Alquranul Karim. Yonent bi mu jógee nag, Yàlla takkal ko raaya bi ne ko yow moom wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas. Sang bi ne ànd ak loolu yëpp mu jox ko ñaari yar. Bii yar kum ko laal nga teree ànd ak moom, bii yar kum ko laal nga jaar côté càmmoñ. Ñu tuddee ko asxaabul yamin wa asxaabul shimal. Yàlla na ko yaay Bachir te yaay Nazir, yaay bégalaa koon bi. Ana kan ngay bégal? Ki nga woo ci kalima tawhid te mooy laa ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Te sang bi nee ne lii rek mooy diine lislaam. Laa ilaha illallah mooy dellu, Muhammad rasulullah mooy ñibbisi. Nee na lii mooy fanaawu ak baqaaw. Te nee na loolu la Ousmane Sow doon wax boobu léegi. Nee na doomam, xaritam, soppeem, ku baax, ku neex a dëkk. Xam nga weeru koor buñ ko nattee saahir nii rek, bëccëg bi ak guddi gi bokkul maqaam. Li tax nag ñi boole ko, Allahu wa rasulu ahaqu an yurduhu. Ndax fii doo lekk, doo naan, doo sëy. Fii bu la neexee lekk, naan, sëy. Te Yàlla lekkut, naanut, sëy. Te yonent bi day lekk, naan, sëy. Waaw, kon sang bi ne ndax bëccëg bi duñ ko firee laa ilaha illa Allah, ndax guddi gi duñ ko firee Muhammad rasulullah? Aha kañ, ñaar yi kenn mënu ko tàqale. Te 30 jours yi ngay woor mbaa 29 yi wóoruñ ko. 15 jours lañu woor, 15 jours lañu lekk. 15 jours yi ñu lekk ak yi ñu woor, yaakaar na ne aarif billahi buñ demee ci dawru yonent, dawru Cheikh Tidiane, dawru Cheikh Ibrahim, am na cinq yu fa ne yoo xam ne fois trois muy 15, seen nisa bi ñëw mu nekk 15. Lii mooy 30 jours yi ñu war a woor. Ñu ngi koy ndokkale àdduna bi yëpp. Sang bi nee na mu ngi wax ne koor saahir bi mooy bii ñu nekk. Képp ku gëm Yàlla, gëm yonent Yàlla Muhammad, Gëm sariya, jàppal ci lii. Cheikh Tidiane dafa mos a atte benn atte ci kenn koo xam ne dañ ne borom xam-xam la. Sang bi nee na mën naa bañ a tudd turam ngir xorma Yàlla. Te sunna dafa wax ne moom moo wax ne ci téere fiq yi li mbind dafa wax ne jullit bu teewee waxtu julli teew, mu am set paan yu fa ne, am ndox, am bu ca am sobe te xamut ban la ci, kookee dafa wax ne ndab lu ne nañ fa jàpp julli ba ndab ya jeex. Cheikh Tidiane ne kii moo ñàkk fasaa, kii xamul dara si sunna, téeréem bi dañ ko war a lakk. Seex ne boo ñëwee tiim dagan na, jàpp dagan na, mais lënt am na ca ndox ma, bàyyil ndox ma nga tiim. Bii atte Cheikh Tidiane yi moo ko atte ci nit sunna yi. Kon nag ndege nit haqiqa ya ñoo man fuuf nitu sunna yi, te kooku ñu ngi ko tuddee Xalil, di jël exemple ci moom. Cheikh Tidiane moo atte ci moom, su ko toppoon balaa guddi téeméeri masala yoo xam ne yëpp Cheikh Tidiane daf ko wet. Kon sang bi nee na nañu sant Yàlla. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu wax na ne téere fiq yi yellantooxoon Yàlla subhanahu wa taala mu wàcce jaam boo xam ne wala ay borom xam-xam yoo xam ne cuq-cuq yi nekk ci téere fiq yi dañ koy génne sànni ko ca mbalit. Kon sang bi ne téere fiq yi bari na ay cuq-cuq. Laxdari bii ñu njëkk a jàng ñëpp di ko daliloo, am na sax cuq-cuq bu fa ne yu bari, mën na cee wax benn tamam. Ndax nag borom ñu ngi koy xormaal ci lislam. La bàyyi doon wax bu firee ba mu yàgg mu ne waa ji dafa tarxiis, waaye Yàlla na Yàlla yëkkati ko, ku baax la, ku bëggoon tax rek. Xam nga téere bi dafa wax mu ne képp ku jàng Laxdari yu jàng nga si ñu ne sooy julli nga sàcc sa julli ga, sa julli gi mën naa baax, waaye sàcc gi bàkkaar. Sang bi nee na loolu weddi na ko, amut. Yonent bi nee na nit ku nekk ba ngay sàcc, waxtu ba ngay sàcc amatoo ngëm Yàlla. Sang bi ne mu laaj ndax ku amul ngëm Yàlla mën naa am julli bu baax? Déedéet, déedéet rek mooy tontu bi. Beneen tontu bi dañoo wax ne julli temmu gi ngay temmu julli ga farata la, te ba ngay sàcc bàyyi nga farata dem si sàcc te mootoo, kon bàyyi nga farata. Ku bàyyi farata sa julli yàqu na. Allahu akbar, allahu akbar. Kon yooyu sang bi ne war nañ di ko leeralal nit ñi, ndax nit ñi dañoo yaakaar ne ñun xaqiqa rek lañ xam. Waaw, sang bi ne xaqiqa li muy tekk mooy dëgg, moom dëgg rek la xam. Gis nga sariya ak islam bokkuñu. Soo ko waxee nag adduna bi tukki, pourtant bokkuñu. Sharia yoon la bu lay yóbbu ci islam, tariqa yoon la bu lay yóbbu ci islam, xaqiqa yoon la bu lay yóbbu ci islam. Ñett yooyu buñ dajee nga am islam. Bàyyi ne jamu shariati maa tariqati ila al xaqiqati ala al wasitati. Allahu akbar. Kon sang bi nee na nañu sant Yàlla bu baax. Kenn mënul jaamu Yàlla te amoo sharia, amoo tariqa, amoo xaqiqa, amoo lii, mënoo jaamu Yàlla. Ci takallum rek ngay jaamu Yàlla. Takallum mooy kama tara, nga def li gaay def rek nga def. Moo tax Yàlla ne waylun, ñu ne ah, mu ne lil musallin. Nee na saar bi gudd na, mu ngay firi tey ndax guddi na, waaye dafa wax ne romb nañ ay gaay ñu nekk safara, ñu baax ñu romb leen ne maa salakakum fi saqara, yéen lan moo leen dugal fii? Ñi ne ñun de daawul julli te daawul leyal miskin. Julli gi sang bi ne luy maanaam lan mooy leyal miskin sow? Sang bi ne jërëjëf, nee na lii yëpp si sa waxtaan la jógee. Yàlla si boppam mooy xaq.
Mooy julli ci xaqaa'iq. Yonent mooy nisab wàcc sa nisab. Bàyyi nag mooy xaq, mooy xaqaa'iq, mooy nisab. Ak a bëgg bàyyi. Nga ne ko fu bàyyi nekkee xaq, fu bàyyi nekkee xaqaa'iq, fu bàyyi nekkee nisab. Bàyyi ne bi kën siyatin qad kuntu qabla taarufin taharraka min sa sirri maa kaana sakina. Kon bay xaqul. Fan la bàyyi nekkee xaqaa'iq? Bi sawmi wa hajji lam asiq xoloosaak bi fadlil karim yawma tubla xaqaa'iq. Fan la bàyyi nekk nisab? Saraytu burubi aqtafi jisma amadin fatama liqaaw bayna zeyni hunalik hunaka talaa ruux bil jismi faniyan safali waxti fii baada tahaluki. Allahu akbar. Sang bi ne lii muy wax mbindam Cheikh Ibrahim la, mu ci ndokkeel ñëpp, waaye ndokkeelam mu ngi koy njëkkee ci doomam, soppeem, xaritam, bëgg ko lool, mu bëgg ko lool. Tey moo ay fii di final. Ah gaañi yeneen attale mbay final bii moom wax dëgg Yàlla neex na. Te coupe bi buñ ko yenoo ki ngay teg mooy loxol sang sow, sang sow, sang sow la ñuy jox coupe bi. Coupe bi sow jël nga ko wax dëgg Yàlla. Léegi nag meilleur buteur bi jox nañ ko doomam Birane Diaw. Waaw, macha Allah. Meilleur joueur jox nañ ko Mayim Touré. Nii ndokkeel ñëpp. Meilleur défense Sakiri asikr wa sakir wal maskur. Jërë ngeen jëf. Kon nag sang bi ne mu ngi nuyu ba pare, di nuyu ay soxnaam, di nuyu ay mbokkam, di nga ndokkeel bu 100%, di nga bëgg borom. Loolu rek la ne si moom guddi gi tax. Waaye mu ngi nuyu soppeem, xaritam, doomu ndeyam, am di jàmmam, koo xam ne ci faydu bii ñëpp a ko amee njukkal. Mooy kan? Mooy ki nga xam ne ku ko xool doo gis kenn ku dul imam Hasan Cissé. Xam ngeen ne kon xool leen ko, jaamu Yàlla di roy sa sëriñ, di jaamu Yàlla di roy sa sëriñ, ba sa sëriñ ci boppam summeeku ci ku man defal. Mu ngi koy ndokkeel baax ci loolu. Ak Seydi Abdou Ndaw sang bi ne mu lay gërëm, mu ngi lay ndokkeel ci liggéey rafet na. Fu amee programme mu ngi toog, ba fa jógee rek dafa jeex. Doomam a ngi ci gannaawam, ndeysaan Moustapha, Moustapha doomam moom ñee ñoom ñaar ñooy mënuñ xeex, waaye mbëggeel ngee tar. Léeg-léeg mu dugal ay affaire ci internet bi pour tontu Sang Ndiaye, mu ne ko bàyyil bàyyil, ñun mën nañ muñ. Jërëjëf Moustapha Berakat, ñu ngi lay gërëm. Gannaaw loolu suñu sëriñ Alaaji Abdullah di Cheikh Ibrahim, baayam, maamam, maamam di rak Cheikh Ibrahim, wala nga ne rak magu Cheikh Ibrahim, bal na ci.
Kon Baye Mbaye.
Nee na Baye Mbaye rakkam la, Baye Maamu magam la, te ñaar ñii ñoo ko seq. Ñaar ñii kenn sa ñoom papaam moo jur kii toog. Kon kii sëtu Baye nekk la bu jege lool. Ki njëkk am fatu ci fari bi Baye di gàmmu gàmmu ga, te booba du min na Baye mii faneen, Baye gàmmu di gàmmu di gàmmu am kuy firi mam Baye ak Baye yëkkati loxo ba, ana kañ moo bëggee Cheikh Tidiane? Baye ma yëkkati loxo tii bi xëcc ko mu tuuru si suuf, mu yuux, keroog la yegg Yàlla lan da dembe ñëpp daw rangu Baye. Baye ne démb Cheikh Tidiane la, tey maa fi ne, man damay tarbiya. Allahu akbar. Kon Baye Mbaye am na sens, mooy magu taalibe Baye Mbaye moom moo jur baayu kii. Kon ñu ngi koy ndokkeel, nekk suñ xarit avant tey. Ñëwoon nañu ba tey, ñun kay ñoo amagul jot pour demal ko. Te tey tànki tànkam, tànk yu rafet, tànk yu set sell. Papaam gërëm na maam Set Touré, audio yaa ngi ci moom, waa ju rafet. Papaam moom yónni ko na ko demal sang Jaay, nga ne ko lépp li mu leen wax bés ni ki tey man digal naa ko na bax na muñ na bàyyi gars yi ñu wax, ndax li ko Yàlla jox, li ko Yàlla yam su mënti muñ du ko yeeyoo. Allahu akbar, allahu akbar. Ndax nag Yàlla du cuune jël xam-xamam di ko jox cuune, comme jox rek dara.
tax mu jox la ko. Yàlla bàyyi ñëpp jox la ko. Kon muñal Yàlla ci lim la jox. Allahu akbar. Moom mii moo ko ko wax. Sang bi nee na mu ngi sant Yàlla baax ci loolu. Gannaaw loolu mu ngi nuyu soppeem Seydi Abdullahi Niass, jaam Yàlla bu baax, jaam Yàlla bu sell, borom xol bu rafet, borom xol bu naat, borom xol bu ubbiku, borom xol bu am lijaaba, ko am sidq, borom ixlaas, borom tumaanina, borom muraqaba, borom mushahada, borom maarifa, ku set, ku sell, ku am tamkiin, taalibe Cheikh Ibrahim. Ñu ngi dokkeel bu baax ak mbëggeel guri gi. Gis nga cosaanu affaire yi, mbëggeel la woon. Yàlla ba mu nekkee ci asal amagul dara, daf ne kuntu kanzan lam uraf fa ahbabtu. Mbëggeel ga gannaaw faf rek mu nekk yonent Yàlla Muhammad taxaw ci kanam yonent bi binduñ ko. Mbëggeel ga rek bàyyi ne mooy tijjil bi di xaqatu Muhammad la ca xew ba def la gaa yi dogee foofu. La ca xew bëri trop. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu ñëpp, di jaaraama ñëpp. Am na sama Njaay, Ousmane Ndiaye, am na sama Njaay. Donc newal toog leen.
Ana Papis.
Sang bi nee na Ousmane Ndiaye mii nii. Cheikh Abdou. Sang bi nee na Ousmane Ndiaye mii taxaw. Nee na Ousmane Ndiaye doomam la. Te Ousmane Ndiaye, sang bi nee na bàyyam la. Nee na papaam mu ngi nii ci jotaay mu ngi nii. Nee na papaay Ousmane Ndiaye, ñu ngi lay ndokkeel sa doom ju baax, ñu ngi lay ndokkeel doom bu sell, ñu ngi lay ndokkeel doom bu mag, ñu ngi lay ndokkeel doom joo xam ne ñe ko ku nga woo na nga ko ndamoo. Mboolem ko am doom ju baax, lim liggéeyal Yàlla ba Yàlla jox ko, Yàllaa ko xam. Yow tamit liggéeyal nga Yàlla, Yàlla fay na la doom ju baax, doom ju set, ku set, borom xam-xam, muy dox wax lu baax. Ñu ngi lay ndokkeel baax. Ousmane Ndiaye, sang bi nee na mooy sa xarit. Gannaaw bu nekkee sa baay, Abdou Ndaw sa xarit la. Gannaaw bu nekkee sa mag, jox ko loxo. Am na keneen ak keneen, waaye xam na Abdou Ndaw, xam na boppam. Mu ngi sant Yàlla bu baax. Lamine Diol, Lamine Diol, Lamine Diol bii, Passeman kay jëlal Lamine Diol. Ousmane Ndiaye moo ko décoré ngir kontaan ci moom, di ko ñaanal Yàlla. Moom nag sang Barhama Ndiaye, doomam moo ko décoré, doomam moo ko biral, doomam moo ko tëggal médaille, doomam mu ngi sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla. Yàlla na ko Yàlla aar, mu fàtt wér, tranga, maqaama, ijaaba, martaba, tranga, xol bu yërmande dal, xel mu dal, xol bu dal, cër yu wér, dund gu tey, dund gu sell, dund gu neex. Jërëjëf Ousmane Ndiaye, jërëjëf. Sang bi yaa baax, sang bi Yàlla na fi yàgg, sang bi Yàlla na fi yàgg. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Sang bi Yàlla na fi yàgg, Yàlla na fi yàgg sang bi.
Alhamdulilah, marhaban, taarikalla.
Waaw, macha Allah, mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di am mbette loolu. Gis ngeen conférence bi moom neex na ba pare, wax dëgg Yàlla neex na trop. Ah, donc ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Yal na Yàlla nangu sunuy ñaan, yal na Yàlla nangu sunuy koor. Ah, ñu ngi leen di jox bis daje encore ci weeru koor 2024, incha Allah. Ñu joxante rendez-vous rek. Bii moom man na sax Jibril, bii moom man na sax, macha Allah. Yal na Yàlla nangu sunuy lépp ci barke Sang Barham.